Borom Ramdan Couture, suma waa ji, maa ngi koy bëggee. Ñoom Mora Couture, sumay waay lan. Sakho Shop, borom Kër Massar, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di siyaar la PDG de mafia bu dëgër bi, muy Galso 94, doomu ndeyu Sa Thiès ak Balla Gaye, doomu mbokkum yaayam Petit Production. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax, Galso 94, ah, di la jox sa wàccuwaay. Mais ñaa combat bi dafa nekk combat bu am solo ci sa carrière. Yaakaar naa ne jël nañ Boy Niang numéro 2 mu wax ko. Ana tey lan ngay wax Boy Niang numéro 2 ginnaaw kàddu yoo nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko si yow?
Kooku dama koy nuyuwaal de passage, di nuyuwaal tam ñoom Kanji. Waaw, Kanji day sonn samay combat bu baax a baax a baax a baax a baax. Tafa ak Tafa Kanji yëpp ak famille Kanji bi yëpp. Boy Niang, man ak moom lu ñu liyee dafa bëri, dafa dépassé sax làmb. Nee naa la man làmb moom laa si bàyyi kese. Waaw, moo ko ëbbali laa bàyyi si làmb, du ma bëree ak ñoom ci làmb. Boy Niang su ma waaye jëpp ma nekk booy, jëpp ma nekk xale, mosuma ko daw, moom tam mosuma daw. Waaw, combat bi mu jëm nii muy combat roi des arènes, di ko si ñaanal Yàlla na ko ci Yàlla may ndam ci barki borom Daaru Nooré. Am na combat maanaam, waaw, am na combat, mbër lay bëreel. Waaw, Modou Lo tam, waaw, suma grand la, maa ngi koy nuyuwaale bu baax. Waaw, moom champion la quoi, jàmbaar la, dafa reyante ba si fii. Mais Boy Niang, lépp loo xalaat ci xel ne mbër mi ngi koy bëre, mi ngi koy bëre lu ko raw. Waxuma waxu xeex quoi, mais lépp loo xalaat ci ndoxtu bëre. Boy Niang mosul daan mbër mu ndoroo ñu ko daanaatee depuis carrière am. Mais làmb day am fu muy toll léegi, yow li nga def ci ginnaaw gars yi nga koy fàtte. Waaw, mais buñ toogaatee tuuti ñu xool fu mu jaar ci làmb. Boy Niang ku mu daan ci làmb ba làmb daj, amul ku munul daan ci làmb. Mbër la.
Ok, mais combat royal bi mu dëgmal nag, ñu bëri ne amu ci sens, ñi jox favori Modou Lo de trop par rapport ak ni mu jógee ak ni mu sonale waa Pikine. Nan nga gisee combat royal boobu?
Ñuy wax loolu yëpp dañoo far rek, mais Boy Niang Modou Lo 50-50 la.
50-50 nag amul ci làmb.
Non, Modou Lo moo Modou Lo boobu doole Boy Niang.
Non, pas loolu, mais favori day am.
Boy Niang moo ëpp doole Modou Lo. Modou Lo ëppul bëre Boy Niang. Su ma neexee sax ne Boy Niang moo ko dàq bëre, mais dama ne la làmb jooju 50-50 la, ku mu daan sa morom. 50-50 la. Moom lu mu waaj doyul Boy Niang, te xam naa ne moom xamal, waaw, naa borom bopp la. Waaw, moom waaj na bu baax. Làmb boobu noonu 50-50 la, ku ne mën nga daan sa morom, mais maa ngi ñaanal sama tooma Boy Niang, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seex na sa saat bu mu yaakaar.
Macha Allah, macha Allah. Mbokk yi, am na solo. Ñu ngi ci cëppaandaw gi nag, parce que bu leen fàtte ne làmb am na tey comme ni ma leen ko waxee woon. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte le 25 décembre. Le 25 décembre nag, Thiam Production moo ñëw di Baba Diaw, nekk suñu frère, nekk nit ku baax, borom wax tuuti joob lu bëri, mu tëgg ay làmb yu mag yoo xamante bi nii moom la réew bi yëpp di xaar, dox si diggante Soq bu xam sa cosaan ak Jackson bu Géejawaay mbooloo. Waaye tamit boole si ki nga xamante ne mooy Bébé Saloum bu Jimboori ak Serigne Ndiaye numéro 2 bu Faas. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte boole ci caat bu waalo bu ikiri waalo ak ki nga xamante bi nii mooy Valdo bu Tay Shinger wala bu kii Valdo Tay Shinger wala maa ngi ñëw di nga ñaanal caat. Xam naa ne ak ñoom Baye Ma Ndiaye may ma ñëw jàllale programme bi. Valdo ah bu Tay Shinger ak ki nga xamante bi ni mooy caat bu waalo. Waaye mbokk yi, Kaaw Gourdin ah bu Dalifort ak Bulldozer bu Malika. Waaye tamit bu leen fàtte combat Pathé Balde bu Ikiri Falaay ak Saafi bu Thiès. Waaye tamit bu leen fàtte combat Baye Ma Ndiaye numéro 2 bu waalo ak Mbagnick Kayre bu Sumbujum. Waaye bu leen fàtte combat Lassander bu Ñaaxurab ak Karbala tamit dinañ fa bëre, Karbala bu Songaan Gueye. Waaye bu leen fàtte combat bi nga xamante ne moo dox ci diggante Boy Notaire ak Cikiri Thiacho. Boy Dogo dina fa bëre ak ki nga xamante bi nii mooy Pape Diané numéro 2. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte xale bi nga xamante bi nii tamit mooy kii nu mu tuddati, waay Ngaale Déranger dina fa bëre ak ñaq de. Bu ma juum, bu ma dee fàtte ay benn combat laay fàtte wala ñaar. Kon nag na sponsor yi ba tey paaseegul, tey la samedi, suba la dimanche, lundi la combat bi. Na sponsor yi ñëw jàppale ki nga xam mooy Thiam Production, soutenir ko, accompagner ko, man koo dooleel, parce que li mu tëgg doomu réew mi la, dëkkul ca àll ba, fii la dëkk ci réew mi, jël xaalisam bi mu am kemtulaay kàttan di ko jox xale yi pour ñu ciy daan soo seen doole, dimbali seen ay ñaari waajur. Sponsor yi fi nekk muy Assis Ndiaye, ñu ngi ko ciy woo, borom Zador, diwlin Zador, macaroni Zador, ataaya Zador, Lépp macha Allah, ñun Zador la ñuy consommer parce que doomu réew mi la. Aziz, ñi ngi lay wax nga ñëw accompagner Baba Diaw. Ñu ngi ciy woo aussi tamit Kanji, njiital ETDR, njiital ETDR Events. Ñu ngi la ciy woo nga ñëw jàppale ki nga xam mooy Baba Diaw bu baax a baax a baax, parce que seen frère la. Ñu ngi ciy woo aussi tamit Catalina, mu ñëw jàppale ko, moom nga xam ne mooy borom King Boisson, borom Harmonia, di jigéen ju man góor. Ñu ngi lay woo nga ñëw jàppale ko bu baax a baax. Ñu ngi ciy woo tamit waa restaurant La Kalom, di ko teg ci loxol Makam Mbeng, parce que bu leen fàtte ne drapeau bi drapeau Gaston Mbengue la, Sokh ak Jackson. Kon loolu suñu drapeau la, te Makan xam naa ne dina ci appuyer bu baax a baax. Lan nga bëgg na wax ci Caat bu Waalo ak Baye Mandiaye, mbëru Géejawaay yi si bëre?
Di ñaanal Caat bu Waalo ndam bu baax a baax a baax ak Baye Mandiaye jëri ngoone. Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax. Tey sama benn gars day bëre moo sa jaxaay, maa ngi koy ñaanal ndam, xam nga, ak Malaw ak Jackson, grand combat. Waaw, képp kuy mbëru Géejawaay ku si bëri rek, maa lay ñaanal ndam quoi.
Ok.
Waaw.
Ok, ma bàyyi la nga tàggoo ñaa. Xam naa ne liñ jël ci temps bi bari na. Lii mooy première émission bi nga xam ne sekk nañ ko. War nañu dem dîner, war nañu dem salle de musculation, war nañu ñëw ànd ak yow dugg si koñ bi pour waajal la 4 février, muy bis bu rëy di combat bu mag sa diggante ak Zarko. Ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, leen laay tàggoo rek, damay wax makat rek ba biyee yow mu deful doyul.
Mu teel a génn.
Waaw, stade bi dama si woo waa Géejawaay rek, dama ko bëgg a tëj.
Macha Allah.
Arène nationale, waxuma benn karo bi de, rond bi.
Tëj ko.
Dama ko bëgg a tëj. Mbëri yi si bëre ne leen seen supporter bu ñu mënee teel a ñëw 9h, dañ teel a ñëw 9h, incha Allah. Moo kenn du dugg. Doomu dëkk bi moom combat, yaakaaru Géejawaay. Waaw, di si woo doomu Géejawaay yëpp, fépp fu doomu Géejawaay nekk rek, ak fant ñaari ndoy. Waaw, man ñëpp ma bëgg. Waaw, Parcelle maa leen ci woo, waa Pikine tam, surtout waa Pikine. Ñu may bëggee bu baax a baax a baax, waa Yëmbal, waa Mbedd Faas. Xam nga waa Grand Dakar. Waaw, ñoom laay boobu foofu, booy foofu maa leen nuyu. Xam nga, di nuyu foofu tam waa boo ñoom sàkkal. Waaw, di nuyu sama booy ne foofu. Képp kuy bëggee Niang Ndaw nekk si temps bi rek, maa leen nuyu. Di nuyu waale tam booy Tafakara. Waaw, Tafakara sama waay la daal. Baye Fall bi. Maa leen nuyu bu baax a baax, di nuyu ñu may jàppale. Maa ngi nuyu Bégaay ba doon BBC, ah sama, waaw, sama papa góor yombul tam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waat JC, di woo JC si combat bi. Waa États-Unis.
Ak Assane Fall, suñu waa ji global.
Textile, kooku dama si bëgg def code sax. Waaw, kooku maa ngi koy, waaw, maa ngi koy woo, moom lu ko war xam na ko. Kooku sax moom ba nekkee xale laa xam. Ba bëreegu ma sax làmb. Ma yóbbu añ parcelle, moom muy lal di jaay xartum. Lal jël ay xeer teg ci lañ xamante woon man ak moom Assane Fall. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa États-Unis. Waa États-Unis yëpp maa leen nuyu, Cheikh américain, King américain, Nene, Ousseynou Ndaw, Assane Ndaw, Double, Medzo Waalo, ah. Cheikh bu Waalo, waaw, Cheikh bu Waalo maa ngi koy nuyu de passage. Sama mafia bu nekk États-Unis.
Moo Ndiaye directeur Série Mado.
Mon Ndiaye directeur Série Mado, doomu ndey.
Moo Ndiaye ñaata bolok lay jënd?
Cinq bolok bi laa ko sas. Kooku mooy doomu ndey bu Sita.
Doomu ndey Liiru Jaan.
Doomu ndey Liiru Jaan. Di nuyu sama benn gars tam, Moo Ndiaye. Waaw, Moo Ndiaye quoi, maa ngi koy nuyu bu baax, sama doomu ndey Guèye Ndiaye. Xam nga, di nuyu sama benn boy quoi, booy Fallou. Fan yii paas sama waay la quoi, ah, fan yii paas la papaam gaañu woon. Di ko jaale bu baax booy Fallou. Waaw, booy Fallou Seras, maa ngi koy nuyu, sama fils la, sama gaañ la, sama lépp la, sama mafia dof yi fii. Maa leen nuyu bu baax, waa Mbaar bi, waa Gunaas.